Suñuy droit xaj ñu askan wi pour ñu gis leen ci élection yi. Sama borom antu loolu. Wax nañ si lu baree bare, jël nañ tamit ay matuwaay ni bu nu Yàlla mayee ñu gañe assemblée, dañu def ay réformes ci li nga xam mooy code pénal ak code procédure pénale, ba nga xamante ni détenu yi nekk maanaam ci prison bi dana leen bàyyi. Prison bi dafa metti. Am na ñu fa nekk ñoo xam ne defuñu dara 5 at, 6 at mag ñu téye leen foofu, kenn attewu leen. Ñooñu am nañ ay mbokk. Man jël naa engagement, dinaa nekk seen avocat, dinaa jël 30 avocat après élection yi pour ñu génne prison yi bu neexee Yàlla. Ñaareel bi mooy Macky Sall dafa mës a dugg kaso, moo tax ku jóg mu dugal la kaso, waaye bu neexee Yàlla dana mus kaso incha Allah. Ñetteel bi mooy gis naa ci biir prison bi ay lafañ, ab lafañ boo xam ni mi ngi ci biir prison bi, kooku war na koo génne. Gis naa ci biir prison bi koo xam ni ñi ngi ko jàpp 2 at, ay mbokk mi ngi fii Touba te mbokk yi ba tey xamul ni moom jàpp nañ ko. Kon loolu metti na. Loolu bëgg naa man bu neexee Yàlla, bu élection yi jàllee ma dellu assemblée, képp ko amoon mbokk ci prison yi na nga xam ne Cheikh Abdou Bara Dolly dina jël 30 avocat pour défendre ñi nga xam dañ leen a jàpp ñu génn leen ci kaso yi. Bu neexee Yàlla danañ dugal li nga xamante ni mooy projet de loi bi nga xamante ni mooy tax képp koo xam ni nekk nga ngóor jigéen, buñ la jàppee ñu condamné la, mooy ñu criminalisé li nga xam moom la sëriñ si bëgg. Station yii nekk ci Touba gii nga xam ne Macky Sall moo leen autorisé ñu am ay drapeau ngóor jigéen, bu neexee Yàlla bu loi bi jàllee station yëpp dana leen génn ci dëkk bi, ndax dëkkub Sëriñ Touba wërta am drapeau ngóor jigéen, kilifa yi di ko seetaan. Loolu jël nañ ci engagement. Jël nañ engagement aussi ni code électoral bi danañu ko changé ba nga xamante ni nag Karim Wade ak Khalifa Sall seen droit yi leen xamante mooy article 29 ak article 30 ñu mën a nekkaat jël seen i droit ngir ñu mën a demaat pour gagner réew mi, pour ñu woote incha Allah ci élection présidentielle bi. Kon mbokk yi, maa ngi leen di xamal ni bu suba 11h danañu recevoir délégation coalition Wallu Yewwi. Bu ñu ñëwee danañu ànd ak ñoom dem jaale ji ki nga xamante ni mooy xalifa Mamor Diarra. Bu ñu fa jógee danañ dem jaale ji waa kër Serigne Fallou mi nga xamante ni mooy Serigne Abo mi nga xam moo nekk magu Serigne Khalil mi nga xamante ni maanaam moo fi jógee, dem kër Serigne Khalil bu Serigne Fallou jaale ko njabootam. Bu ñu fa jógee danañu continuer liggéey bi pour que dem ci askan wi, samp dëkk bi ay zone comme ni ñu ko waxee woon, muy 11 zone. Responsable yépp kenn ku nekk ñu dis si ay zone nga toog liggéey def foofu visite proximité. Bu ko defee délégation bi di fa ñëw pour que maanaam wot bi mën a génn. Ñun xam na ni dañuy gañe, ñun xam na ni dañuy gañe, kooku moom nattabliwuñ ko. Mais li ñu soxla nag, dañoo soxla gagné ak taux 200 000 électeurs la soxla Touba génne ko. Mooy murid bu nekk sas na la sa carte électeur pour nga wote Ablaye Wade. Képp koo xam ne yaakaar nga Serigne Touba, man Cheikh Abdou Bara Dolly maa ngi lay ñaan nga jël sa carte nga jox ko Ablaye Wade, delloo ko njukkal, ndax mooy dernière élection yoo xamante ne war naa mën a gagné dëkk bi. Képp koo xam ni suñu liggéey assemblée nationale saf na la, bëgg nga ñu delluwaat assemblée, bëgg nga ñu wote loi ngóor jigéen bi, bëgg nga ñu génn ñi ci prison yi, bëgg nga Karim Wade, Khalifa Sall nekk am ay droit civil ak civil, bëgg nga ñu bañ a maanaam xañ nit ñi seeni droit, bëgg nga ñu bañ a jàppati nit ñi di leen ci kaso yi, mooy wotee leen Ablaye Wade ci département Mbacké, ndax bulletin mooy bulletin bi nga xam moom la war a wote. Loolu moom laa di ñaan yéen taalibi Serigne Touba yi, moom laa ñaan yéen sama mbokk yi, loolu laa ñaan yéen militants yi ak responsable yi. Loolu mooy xeex bi, leneen du xeex. Bu ñu gañee le 31, xam leen ni bu mu njaam yi dagg na. Te Touba moom la ma ko waxoon rek keroog ci manifestation bi, Touba moom ngundu du fi naana ñeex, ngundu du fi naana ñeex. Dégg naa ñu naan moo ndajeeg sàmm ndajeeg boroom lex yeeg boroom biir beeg, waaye loolu lépp li am solo daal mooy élection yi moom li ñu ñor mooy fas yéen nañu pour taalibi Serigne Touba doo gañe dëkk bi. Loolu moo fas yéen nañu. Képp koo xam ne yaa ngi wa dindi wormaay Serigne Touba doo gañe dëkk bi, te Macky Sall sa dëkk, ndax mën naa leen jox ay firnde yu wér. Man mii di.
Touba tax ñu jàpp ko, du leneen. Ndax kenn ko képp koo xamante nii mas na laa jàpp, daawul la ter ne bul fuyoo Mbàkke, ñu ni bul wuyoo Mbàkke. Kon xeex Sëriñ Touba tax. Beneen bi mooy képp koo xamante ni nekkoon nga taalibe Sëriñ Touba te Yàlla may la alal ngay liggéey Sëriñ Touba, Macky Sall maanaam xañ na la loolu. Ñëpp xam na loolu. Macky Sall moo fi njëkk a jàpp seexu Sëriñ Touba tëj ci kaso, muy Seex Béthio Thioune. Macky Sall moo fi njëkk a jàpp Sëriñ Touba tëj ci kaso. Loolu nag yaakaar naa ne war naa doy, war naa dakk, war naa doy, war naa dakk. Li fi war a jële nag mooy li la 31. Jërëjëf.